Wax naa la ko fi benn bis ni la man li ma xam si moom, ku bari lu muy bind la. Ousmane Sonko, lu mu xalaat ba wax ko, bind na ko ba pare, da koy bind. C'est quelqu'un qui écrit beaucoup. Dama ko daan fekk bureau ba ma ñëw jàkkaarloo bureau, dama daan ñëw, mu ne ma damaa xiif, ma daw indi lu muy lekk wala nanga naa pare. Ma ne ko waaye da ngay toog rek fas yéene di bind. Bu bindee benn demande d'explication wala pour benn ministre teg. Bu subaa mu bind question écrite teg, bindaat beneen question orale teg, bindaat leneen teg. Bu paree yootu registre Sénégal bi bind ci. Nettali lu ma la nag, waaye 2026 gis naa lu mu ci bind man.
2026.
Te eggaguma fa. Te loolu xam nga li may wax nii ay 2000 lan la.
17.
2020 avant yooyu man gis naa lu mu bind ba def ci 2026. Ma ko lii foo ko jëm, foofu ban année la? Waaw, bu ñu ci eggee rek di nga ko gis. Man maa lay wax, ku bëgg Sénégal la. Son patriotisme est inégalable. Amul nit ku ko wax dëgg Yàlla. Man bu doon bu dee seede rek Yàlla ma tax di wax, xam naa ni ku bëgg Sénégal la. Te fii mu teg Sénégal fas yéene ko faa yóbbu. Suñu sañoon ay genre le fugitif yooyu duñ nu ko yàqal, parce que nit ku daw daw nga rek. Xare ki dee sonnul, ki daanu sonnul, ki daw moo sonn. Jaloore borom a koy nettali. Madiambal dafa daw, il a fui, il faut le laisser fuir. Gis nga lii ma lay wax nii nag, ñun ñii sunu maam demoon ca xare ba, xare ji, xam nañ ce que ça signifie dans le Sénégal. Il ne faut pas fuir, un homme ne fuit pas. Ma jàpp ni nag du yàq trajectoire bi nga xamante ne moom la taxaw fii bërki démb ci Sorano, ci Grand Théâtre, ne plan de redressement économique. Ñu ne mënu ko, mu dem ba Italie, sama dëkk ba. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp au passage. Come state? Tutto bene? Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Mu taxaw fa, taxaw ca stade ba ni plan de redressement économique, Europe fàq ñëw fekk si ko fa. Mu taxaw fa ni damay def eurobond.
Waaw.
Ñu ne 300 milliards lay laaj. Ñu ne moom ci natt bi la bokkam, day teggee kañ lay teggi. Mu ne pat jàpp njàmburam tëju, ñu jox ko 400 milliards et poussière la diaspora. Waaye nit ki kay bu la nit ñi weddee, man ah li ma jot a dugal damaa xam kañ laa koy faye. Sama njaboot gi liñ ci jot a dugal dañoo xam kañ lañ koy faye. Je te dis, nit ñi sawar am yéene ci lebal Sénégal, loolu espoir la. Ce n'est pas un Madiambal Diagne qui va gâcher ça.
Pour yow, ñi mu bokkal ak gis-gis ak xalaat dañuy wax rek, mais seenuñu ko.
Gisuñu ko sax, xamuñu fu muy jaar. Barki Borom Tuubaa. Yow, tu penses que lii mbedd mi nga xamante ni barki démb la présidente Aïda Mbodj, l'honorable député, la feesal na ko ci kii bi. Gisoo mbedd mi ni ñu ko feesalee barki démb bi ñuy marché DER, bi muy marché DER laa wax, DER daf ko feesal, pas des pancartes, c'était des humains, ay nit yu dox.
Kon li tey gisoo ko?
Ah.
Marché tey bi.
Gisoo xanaa yow seenoo woon. Man bi may toll foofu keroog ci marché bi, bi ma àndeek la ministre Maimouna Dièye rek, seenoo miiru Sicap bi. Bu doon ay pancarte nga xam ne du ñu benn. Man fekk naa fu Karim Wade ne il faut sortir 1 million de personnes dans la rue. Lii, ça ne fait pas frémir un État. Il faut qu'il arrête. Jaar nañ fi, xam nañ leen. L'état baston lañ am, ñii état de droit lañ am. Ñaari état yi du ñu doon benn. C'est sûr que ils ne feront pas peur. Ils peuvent montrer leurs jeans, defar seeni blouson, yéeg photo wu def seen bu mbaay sànni ci internet bi, ça passe inaperçu. L'état va travailler. Te ñoo la ko gën a xam nag. Dafa ñu yooyu ay rab pantonu leen, xëy ñu du ñaan fukki dërëm. Dañoo yore ay milliards toog ci di mobiliser di fay. Il faut qu'il remercie Farba Ngom. Il faudra aussi qu'il remercie Louga de Moustapha Diop. Yàlla na leen Yàlla teggil natt bi, ndax nattu kenn ñaanlu ko kenn. Waaye barke borom Touba Mbàkke, y avait des nu ñu koy waxee ti, des leaders qui ne pèsent pas un tasse de thé. Am na ñoo xam ne mënuñoo feesal kaasu ataaya. Mais yow nee naa la DER, présidente Aïda Mbodj moo weete woote mbedd moomu fees.
Ma ànd ak may mën a jéey la semaine bi ci topp. Man dañ maa bu ma ba mënatuma woon dem. Am na des gens yoo xam ne dañoo demoon te benn nit la, benn nit mooy woote. Mbedd mi def lu ëpp loolu. Demal, lu tax indiwuñu drone? Fallait nous montrer ça avec. Gis nga, ñun tàmm nañ manifestation, xam lan, xam nañ lan mooy manifestation. Dox nañ def woote 1 million de personnes pour marcher pour Karim Wade. Xam nañ foofu.
Kon yow le 8, kon lan la ci yow?
Man dama jàpp ni ñoom dañuy def échauffement réellement bala ñoo xam ne ki mën a mobiliser mi ngi ñëw. Le 8 daa jot. Ousmane Sonko nag yaboo nit ñi nag, premier ministre nag, stade ba xaju leen fa. Stade perewu stade.
Parking la.
Non, stade parking ba.
Parking.
Ba xaju leen fa, mënu leen ko, day ëpp doolu baaxut. Te nag ñii dañuy wax, ay waxkat lañu. Bis boo bloqué Dakar, dinañ li nga ci bëggoon. Te da nga bëgg a bloqué Dakar parce que ñii ma gis ñuy riir di ñëw, di préparer di ñëw le 8.
Am nañu fa dem tey.
Gisuma ko, dégguma ko, waaye dragon wu Pastef la may niroo. Dragon wu Pastef la muy riir ak ay alliés ak ay sympathisants wuti stade ba. Xañuñu fa de. Man wax naa la ko, di ngeen xam ne loolu séeréer ba waxoon baa fi saakoor ñamiñ kor ñamiñ. Le 8 ngeen koy
Luy loolu?
Le 8 ngeen di xam dëggantaan kii est samaay. Le 8 ngeen di xam dëggantaan njaay réel politique ki koy def ni fii la nekk ci ginnaaw ruq bii boo jàllee Anse Bernard. Yéen da ngeen di caaxaan rek. Vous pensez que les Sénégalais sont amnésiques? Yéen tenté ngeen fi troisième mandat, def ngeen fi lu leen neex, ngeen ñëw toog raxas seeni jiin ba mu set ak seeni chemise yu xonq, ngeen di photo, ngeen di politique ak conférence. Vous pensez que Sénégalais yi dañoo dof? Sénégalais yi xam nañ ne président Bassirou Diomaye Faye ci yar bi ak teggin yi ak yiw gi, président Ousmane Sonko ci mbaax gi, fi ñu leen jëmee xam nañ ko bu baax te ñu ngi koy déglu. Bu ñu foog ni ñoom dañ leen gëm de, bu la 8 jotee ngay gis koo xam man barki dem laa jógee fii ñuy wax marché du port, xaw ma, dama fa taxaw noonu di waxtaan ak Tafa Ndiaye rek, am ku ñëw taxaw ni ma damay ñëw indi camion ndox maye dem ñibbi. Kenn laaju leen dara. Man nii sama préparation man rek.
Yow.
Waaw, man ak mouvement alternative futur, MAF national. Non, xañunu stade. Damay wax lu bëriwul ma daaw même bis te ku ma door ma fay. Kon yéen xamu leen ne seen marche bi du dara par rapport ak li war a xam le 8. Te après le 8 ngeen di comprendre que ni waa ji def réel politique génn na ba pare, parce que après le 8 nag, Ousmane Sonko le premier ministre et Ousmane Sonko le président du parti PASTEF et ses alliés va dérouler son calendrier politique. Loolu moom sama intelligence sama ko may, parce que moom dafa ne avant le 8 c'est la mobilisation pour man. Le 8 c'est la grande fête des patriotes et de leurs amis. Et l'après 8 nag, waaw, gaynde wàcc nag xiiru wone ni réew mi ñii dañuy caaxaan, parce que il faut que tu xam terrain politique bi daf leen ko bàyyeel tuuti, ñuy def ay marches yu ndaw ndawaan, jàpp ni ils sont représentatifs. Or que dëggantaan njaay, Yàlla dëgg rek la bëgg. Réew mi, man maa ngi dox ci marché yi, maa ngi dugg ci boutique yi, maa ngi dem ci marché yi, di dem fu ma neex.
Ngi dugg ci taxi.
Di dugg ci fu ne laay dem man. Te foo dem ba fii ma toog, wax dëgg Yàlla, confiance bi ñu joxoon nguuru Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ba tey moom lañ ko jox. Ndar xëyul xëy sotti, te bala mu ni nux nux ne war war, bala mu ni nux nux ci mim réew dina ni war war. Gis nga président Abdoulaye Wade, après les 40 ans du Parti socialiste, fa ñëw jël réew mi, xale yi ni góor gi bàyyi leen ko day liggéey. Xëy na ñu toog ba benn jamono mu def 12 ans, ñu ne góor gi demal, abal ñu suñu dëkk, dañoo doyal. Bu leen fàtte ni fii bi ñu koy kare 2019 muy ñibbisi, góor gi dañoo juum lañ ko kare, mu wàcc aéroport bëgg a ñibbisi këram, foule bi mel ni ba Lion ya gañee.
2017.
2017, foule bi mel ni ba Lions ya gagné, Ablaye Wade mënta ñibbi si këram.
Waaye.
Dama lay xamal lu bëriwul. Vision booba xale yi gisoon, terminaison baa ngi nii. Li fi Macky Sall def daa peinture ay travaux yi Ablaye Wade, aéroport bee ko wax, les sept merveilles, maison de la presse, seen kër gi, grand théâtre bi, musée bi, musée des civilisations noires, ko fàtte, ça fait partie. L'aéroport Diass, ñu jël sunu aéroport bi mu waroon a def aéroport militaire, def ko deuxième aéroport du pays. Benn ñàkk vision mënta weesu nga yoreen réew nee nga da nga bëgg a def benn aéroport ëpp international, nga jël aéroport secondaire bi mu am, nga di ko dagg ay terrain di jaay. Ah, yooyu dossier bu génnee.
Ah.
Ah waaw, yooyu te yooyu day génn, parce que ñii, comme li ngeen ko wax rek, ay juuti lan di ñoom ak lu ñu wax impôt et domaine.
Domaine.
Ñii suuf ñoo ko xam te dinañ ko génne fii nag. Donc jàpp naa ni réew mi, vision bi nga xamante ne moom la ko président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko war a teg, bu ngeen leen mayee tuuti temps, te ñoo ngi leen koy ñaan, ñun ay yaay dongu lañ, dañuy accompagner, ngeen may leen ko ñu teg ko ci yoon ba suñu doom yi, parce que ñii, bon, fii moom génnati fii di wax ay màggetu, comme ko kii waxee léegi, ay 40 ans di laaj réew mi dafay xew. Ça yow la di, ça c'est révolu. Maintenant, c'est les jeunes de l'état de Bassirou Diomaye Faye, de Ousmane Sonko qui vont demander le pays. Léegi ñii bu ñu jàllee, ñi leen gën a ndaw Ñooy ñëw, booy ndaw yi ñooy ñëw di laaj réew mi, parce que loolu la.
ñooy ñëw.
Après mag da ngay am kersa. Yow too gis léegi actuellement attelage politique bi, kan nga fi gis mu am fi 86 ans di laaj réew mi? Au temps c'était les Wade, les Idrissa Seck, les Bathily, les choses.
Bathily.
Maintenant leader politique yi ngay gis yépp, c'est des jeunes de l'âge de Ousmane Sonko. Man sax parfois je me fais profil bas, parce que dama naan xëy na man mag laa ko.
Mais Rawane, loolu kon li muy undu ci li honorable di wax mooy ni kon il faut ñu góorgóorlu ci formation bi, ñu am ay élite yu yeewu ci àddina, bañ a yem rek ci li réew mi soxla. Naam, am na solo, waaye xam li jamono laaj, di anticiper, ndax sànq ci waxam muy wax ni gis naa ci mbindu Ousmane Sonko déjà muy projeté ci 2026.
Oui.
Vision.
Waaw, àddina moo toll foofu, c'est que àddina moo.